Waaye bu ñu xoolee jamono ji it, ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la dénk ñuy waggar ci wàllu wormay dëkk bi, ñooñu jàppale leen. Loolu lu munta ñàkk la bu ñu bëggee worma ji sax, muy suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk ñuy sàmm wormay dëkk bi. Te it wax dëgg, ñun ñëpp ñi ngi fi woon laata ñu ci jot ñoom. Laata ñu ci jot moom, ñëpp xamoon nañ ne dëkk bi tàmbale woon naa am ay yëf yëfaan nag. Bi ñu ci jotee, wax dëgg, def nañ ci seen, ñu ngi ciy góorgóorlu seen kenn kàttan. Loolu nag, kenn ku nekk ci waa dëkk bi dafa war a gëm ne rek ndigal li ñëpp la ko sëñ bi jox. Xëy na Baay Faal yi dañ koo jiite, waaye ku ne ci dëkk bi rek sëñ bi dalaa digal nga sàmm war ma ci. Te nit ñeen di jàppalee rek mooy ku ne fexe ba tënku ci li sëriñ bi bëgg. Waaye war ma jooju faaw ñu fexe ba mbooleem ku dëkk ci dëkk bi yëg ne mu gëm ne moom la war. Maanaam li ñuy wax responsabilité individuelle, lu ci mënta ñàkk la, nit ku nekk gëm ne war ma ji moo ko war a sàmm. Xam ngeen, bu ngeen fàttalikoo bii Sëñ Abdou Lahad tere tere yooyu, wax ne tere na ko ci dëkk bi, def déclaration fii ci Mbàkke Bawol gii, koo xam ne man fa ma dëkk soriwut ak fam am fam doon jaayee, xam naa ko, duñu ay sénégalais ñoom. Man mii rek dem naa fa ba tàyyi. Ñoom dañoo waxoon ne ñoom duñ bàyyi li ñuy jaay. Maanaam ñoom la mu sàngara yooyu lañ doon jaay, ñu ne ñoom duñ bàyyi. Newuñu Touba fii, terewuñ ko fi, dañuy jaay. Sëñ Abdou Lahad defaat déclaration ci saasi ne dégg naa ci Mbàkke Bawol ñoo xam ne nee nañ ñoom duñ ko bax. Daan ne waaye yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi, li ma leen di wax mooy kooku da doon jaay loolu, yoroon ab boulangerie doon jaayale mburu. Sëñ Abdou Lahad ne ñi ma dégg ci Mbàkke Bawol ñu ne duñ ko ba ñoom, li ma leen di wax yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi mooy képp ku ne du ko ba, lépp lu muy jaay na ngeen ko fa bàyyil, ba ca mburoo na ngeen ko fa bàyyil. Biñ xëyee ci suba gi, kenn jënd si woon mburu, kenn jënd si woon. Bi mu toogee ba ay boori 11 heures, mburu mi lamb fi. Silmaxa, suñu mbokki silmaxa, suñu mbokk yi nga xam ne suñu borom muur na seeni bët, daañu fa daan ñëw di yalwaan te ñëwuñu. Mu dem ca quartier bañ dëkk na da leen koy sarax. Ba mu demee yóbbu leen mburu mi, ñu ne ko baax. Li ñuy sonn sonn, li ñuy néew néew doole, jëmmal ndigalul Sëñ Tuubaa li moo ne leen gënal fuuf ñuy lekk ci loo xam ne dafa wuute ndigalul sëriñ bi. Yendoo xiif, maanaam dañee moo leen gënal fuuf ñuy def lu woroo ak ndigalul sëriñ bi. Kon loolu it gisin woowu faaw ñu fexe ba taalibe yépp am ko, mooy ku ne gëm ne lii dañ ciy liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu bu ñu ko defee, yëf yi jafe-jafe mën na ca bañ a mate. Kon loolu ci lu jege la, waaye ci lu sore it yaakaar naa ne ñu teg nag